Kontaan nañu. Reug Reug, ku ne xam ne dina am lu mel nii. Ku sa yaay muñ ci sa kër baay, foo jaar rek da ngay arrivé. Man Anta Ndiaye kan maa wax loolu. Yaayam moo muñ ci kër baayam ba ñeer fon kon foog Reug Reug dina añ.
Ndax sama jëkkër rek papa bokk ndey ak baay, kon bu amee ndam man ne ñun ñëpp ñoo am ndam. Kon maa ngi ñaan ci Yàlla ndamam ni Yàlla na ko ji, Yàlla na jël roi ba ci kàttanu Yàlla, ndax xale la, am na jëm, gëm na boppam, gëm na li muy def. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barke Seydou.
Say bàjjen buñ la ñaanalee, foo jaar di nga arrivé. Te bi muy dem, ay bàjjen yëpp a ko ñaanal. Nee naa ko Reug Reug, yow sa kaw ca kanam, demal daan ñëw indi ndam li fii.
Ñi wax rek loolu laa wax. Waaw, parce que Reug Reug foog day am ndam. Reug Reug fu mu jaar dina arrivé. Te ñun lu ñuy séntu si kanamam rek, Yàlla na ko Yàlla may muy roi bi rek. Roi bi rek lañ dëgmal ci sañ teg suñu bët.
Fa lay ñëw, fa lay fréquenté. Reug Reug daal, ñun daal dañ koy ñaanal Yàlla may ko roi bi mu andi ko.
Waaw, li ñëpp wax rek, dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonante ba, di ñaanal suñu ay wayjur, ndax lëg bu lekkee arab rek naka gërëme coy, ndax lépp suñu wayjur ñooñu ko tracé ci yoonu la ñuy jaar. Lii moom jomb ko, ku dul Reug Reug sax jombul lii, ndax ci askan wi mu bokk moo tax. Askan wi mu bokk, kuy sa maam Modou Kane, kuy sa maam Modou Kane rek dafa doy. Waaw, caare gii dañuy am ndam ba kere ñuy dee, ndax waajur wañu sosoo moo tax. Ndax sama papa dañ daan toog ak moom, ñu daan waxtaan ak moom, daana wax Anta Ndiaye ku juddoo sim tàgg bu naawul jaaxali bokkam. Kon nag ñun ñi amuñu benn tiitukaay si àddina.
Yàlla na yokk ba yëg ko. Lii moom mën la ñàkk. Kuy sa maam Modou Kane mu ngi nii, ñun dañuy daw ba de ngeer rek, am tur rek nag. Sama maam, sunu maam Modou Kane maam la jël. Day neex rek, mucc rek nag.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi gërëm waa Caaroy Géej bu baax a baax a baax. Jàpp gis naa niñ ma taxawoo quoi, taxaw seen doom, kontaan naa si bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, képp ku def combat bi sa loxo ñëw bu egsee rek, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di bëggee xale yu ndaw yi. Waaw, gis nañ ñu sonnee si combat bi. Waaw, di bëggee ñëpp nag, ñëpp ku si mel ni New York gi ma newoon, ñoom Alassane, ñoom Assou Touré, Papa Mohamed, maa ngi leen sant bu baax a baax. Bi ma ñëwee dal seen kër, waaw, jàppale nañ ma bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm Malick Gakou bu baax, sama papa, mook sama papa ñoo naan ànd di defa di footballandoo di defandoo lépp. Victoire bi moom laa ko may, maa ngi koy may Malick Gakou ak waa Caaroy Géej bu baax a baax a baax. Di gërëm ñege ñaa meer, jàppale na ma bu baax a baax, sama papa la, sama lépp la, jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di gërëm ñëpp ñu ñëw si combat bi, surtout waa Joal, waa Bargny, waa Thialane, waa Niodior, Dionewar, Falia. Waaw, maa ngi leen bëggee ñoom ñëpp. Gis naa niñ ma taxawlu ba ak Baasul, surtout waa Baasul, jàppal nañ ma bu baax ak waa Joal. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di leen wax nag combat ndam li seen ndam la, may naa leen ko si xol bi sedd guy si barke Seydina Mohamed. Maa ngi gërëm sama papa yi yëpp. Waaw, ak fan si club bi tamit gis naa seen taxawaay quoi, gis rafet na trop trop trop. Maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm ak sama papa yi ku si mel ni Tafa Kan, Papa Laaji, Ëmma, ah Papa Garaay, aw ma seen fay ak sama bàjjan yi. Gis naa niñ ma taxawee bu baax a baax, surtout suñu waa écurie. Suñu waa écurie moom maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, li ko daggee tête de liste ba si xale bu ndaw bi. Waaw, man maay caatu écurie bi, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak mbëri waa Caaroy Géej yëpp. Gis naa liñ wax si affaire bi rafet na trop, kontaan naa si bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm Khadim Ndiaye, Issa Pouye, Baye Mandione, Ousmane Diop, Khadim 2, Khadim 1, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm ak ñoom Sambay. Di ñaan nag bas suba daa am combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. Waaw, sama gaañ la, sama lépp la.
Comment tu t'appelles? Parle français?
Antoine, oui, je m'appelle Antoine, oui.
Antoine. Vous portez, c'est le nom de quel lutteur?
Oui, Reug Reug.
Reug Reug.
Ah, j'étais content de venir. Super.
Comment elle a lutté?
Elle est super, incroyable.
Super.
Extraordinaire.
Il est là depuis ce matin.
Ouais,
depuis ce matin jusqu'à présent.
Depuis ce matin pour Reug Reug.
Ah, pour voir l'ambiance.
L'ambiance et connaître la lutte sénégalaise.
Et pourquoi?
Pour découvrir la lutte sénégalaise.
Et la teranga sénégalaise.
La teranga sénégalaise.
Ah, voilà.
Ok, merci.
Et ça c'est pour Bass, hein? Bass, c'est pour Bass.
Indi.
Ouais, c'est pour Bass caméraman, hein.
Bass, Ok.
Oui. Kontaan na bu baax ah.